في لي الخيرات ربي بجاه من كفاني به الأعداء درا بلا ليل.
يصفي لي الخيرات ربي بجاه من
كفاني به الأعداء درا بلا ليل. هديات ربي قادني وسفيا وغدي للقراء هذا الخز والنهي. بلادي وأقلامي لربي وللنبي عليه سلام حافظ جل عن نسير. إلى بس خير لبسر مقتدر هدى الله كل ومبيعات كالنسير. علي توالف الذي جادني بها إذا سألني.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey noo ngi ci Xelcom édition 2023. Ni ma leen ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla, santaat nan Serigne Touba bu baax a baax. Xam ngeen ni ña nga jëkkee woon fële ca buntu ba, booy jub Daaru Xudus, jaar Daaru Xudus, jaar Daaru Mohin, Daaru Sakour, mbokk yi, ñëw Touba Xelcom. Xam ngeen ni romb nañ fi daara Jësbu, romb nañ fet yeneen daara yu bare bari ba ñëw fii Daaru Salaam. Mbokk yi, bi ñu ñëwee fii nag, ñu fekk fi daara yi waa kër Soxna Faat Jaxate, Serigne Souhaïbou Ndoye jiite ko mbooloo moomu. Waaye mbokk yi, ci mboolem section yi nga xam ne ñoo ñëw Xelcom di liggéey it, mu jiite ñi nga xam ne ñoo féete wàllu Daaru Salaam. Serigne Souhaïbou Ndoye dootu ñu leen ko présenté ci suñuy plateau, waaye dootu ñu leen ko présenté ci ñaari télé yi yëpp, muy As-Samadiyya TV ak Bichri TV. Mu doon koo xam ne ku am taxawaay la ci liggéey Serigne Touba bi. Suuf si ñu nekk, pàkk bu tedd bi, miin na Serigne Souhaïbou Ndoye, ndax fi la yaroo, fi la tarbiyewoo, fi la tarqiyewoo, fi la yàgg lool, fi la amee ngërëmul Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Serigne Souhaïbou, li may jëkk a wax rek mooy suuf su mel nii, boo fi ñëwee, yëg-yëg bi ngay am ci fàttaliku sa jàmbaar ja, waaye di fàttalikoon wax yam leen doon wax, waaye di fàttalikoon nekk ngeen fa doon nekk. Serigne Souhaïbou, lan ngay yëg boo ñëwee ci suuf su mel nii?
Jërëjëf sëñ Koso, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la fay am nuyoo, di nuyu mbokk yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci As-Samadiyya ak Al-Bichri, di nuyu Cheikh Abdou Samad, di ko siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal, ak sëñ Madiama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte lool ci seen dikk fii, di ñaan Yàlla sunu borom ñaari barab yëpp sunu borom barkeel ko lool. Sëñ Koso, ñëw ngeen ci barab boo xam ne nii laaj bi mu àndal sedd na sama xol lool. Barab bii, liñ ciy fàttaliku rek mooy yéene ji borom amoon ci bi mu koy ut, mooy jariñ jaam ñi. Serigne Saliou de, bi ñu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na muy waaj a nekk xalif général de Mouride, boobu fekkoon na mu am daara yu baree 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 bare, fekk na it mu tërbiyee nit ñu baree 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 bare, jàngal leen, yéege leen ci sunu borom. Waaye bi muy ut Xelcom day dafa mel ne musta def dara, ndax yéeneem aju woon na ci lool lool lool, ba mu jaaxle woon ci, ba am bis boo xam ne da koo di Cheikh Abdoul Ahad. Fekk na suuf si Cheikh Abdoul Ahad moo ko njëkkoon a laaj, ñàkk gañ ko ñàkk bañ a gàntu te mënuñu koo jox, moo tax ñu daggal ko fee di Daaru Salaam bokki barga. Te loolu daanaka digganteem bi sëñ Saliou laaj lii war naa mat 40 at. Waaye ba mu xamee ne jafe na, ba mu wax ko sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ko: "Man de damaa bëgg rek nga ñaanal ma." Sëñ Abdoul Ahad mel na loolu daf koo def aal, mu ne ko: "Yow de, loo bëgg sa baay defal la ko." Mu ne ko: "Kon alhamdulilah." Bi mu laajee barab bi itam ba am ko, ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ay loxoom ci jamono boobee, nekkoon diggante Ndooka, Lagan, Ñaaru, Njurul, ba mu jotee ca këyit yi day fenn fu nekk yanu na këyit yi dugal ko fa ci daara yi. Fekk na waa Njurul, Njurul wan leen këyiti Xelcom yi, fekk na waa Ndooka, Ndooka wan leen ko. Bu ko daan misaal, dafa laan wax ne: "Sallaaw day, njiitu réew mi day jox na ma suuf soo xam ne sallaaw buñ boolee seen daar yi yëpp yëpp de moo ko ëpp. Ma am fas yéene, ma am yéene nag ñu ànd fa liggéey li Sëñ Tuubaa." Boobu ñun xamuñu fuy Xelcom, ñu bëgg ca lool lool lool. Amul benn jataay bu mas a toog te tudd ñu Xelcom, wax ñu yaatuwaay bi, wax ñu yéene jëm fa am. Am naa yéene ñu ànd dem fa liggéey li Sëñ Tuubaa. Ba ñun ñi xamoon mbégam, kenn ku ne ci donga yi te mën a way, ñi mën a way wolof way nañu wolof, ñi mën a way arab way nañu arab, Waaye ku ko ci mas a wax way woo xam ne nii Xelkom nga ko way, daan na ci bég mbég moo xam ne nii booy noppi di tàmbalaat beneen, ndax xam bég bi mu bëggoon béggoon ci Xelkom. Way yooyu daanaka dajale nañ ko mu toll ne kaamil yoo xam ne way nañ ko ci Xelkom. Am na ci way yoo xam ne nii ba mu ko gisee dafa jàpp ne lii lisaanu xaal la. Ku mel ne sëñ Musi bi wax naan xel koomu matlabu ritwaanul xadim aya ixwaanu fajtahidu fii kulli awxaati laa saala waarisa tilka al ardi yuslihuha hatta xadat kasmihi xaawil fadilaati. Mu ne Xelkom mooy barabu sàkkukaay ngërëmul suñu borom. Way yooyee day sëñ Saliou dëggal na ko ne barab bii sàkku ngërëmul Yàlla rek la. Ku mel ne sëñ Alaaji Lo, wallahu awrasahu ardan muqaddasatan yulfa biha min rijalillahi anjaabu fii ardi xelkuuma waadullahi anjasahu li saalihina kama yuruhi kutaabu. Loolu it ba ko sëñ Saliou gisee dafa jàpp ne kii li mu wax Yàllaa ko ko wax loo, waaye du ak neen. Ku mel ne sëñ Xalil xalkim wala tax sa fii xel kooma tànguuru jasaahu xalkamatin baxdal ana nguuru, nga xam ne yooyu yëpp bu ko sëñ bi masaane gis day mbég mbég moo xam ne nii. Waaye 93 nag sëñ Koso ci benn fanub rajab di altine yónnee woon na fi boobu fekk na ñun ñu sanc barab bi, ndax ñun ñeenti daara ñoo njëkk a sanc barab bii. Man Yàlla dogal na ci ñi fi njëkk a wàcc teg fi seen tànk ci laa bokk. Ñu ne ñu sëñ bi nee na day altine bii di ñëw bu fekkente ne mooy benn fan bi dana fi ñëw. Ba muy ñëw ñoom sëñ Mbàkke Jóob ak ñu baree baree bari ci mag ñi la àndal. Keroog bi muy ñëw mënuñoo xam fu sëñ bi génne ndax àll bi dem meloon. Kër gi lépp li ko wër ay garab la, ay ngeer la, nga xam ne luy egsi ci kër gi day jékki-jékki rek nga gis ko, waaye amul loo naan ma nga nële ndax ngeer mu bari. Sëñ bi bi muy jékki-jékki dugg ci kër gi boobu mi ngi yonoon patron bi nga xam ne mooy Nissan boobee. Bi mu wàccee dong yëpp wër ko, mu toog ci ato bi ab diir, ñoom sëñ Mbàkke Jóob wàcc, ñu bari ñi mu àndaloon wàcc, mu toog toog boobu moom yàgg, mu jékki-jékki ubbi bunt bi wàcc taxaw, ñaq yu féete ko fépp fenn, bopp bi poussière lool, mbagg yëpp def suuf ngir yoon wi mu jaaroon. Loolu bu ñuy dellusiwaat ci barab bi sëñ Koso, loolu rek la ñuy fàttali. Nee woon na ñaan naa ko, yaakaaroon naa ko, waaye xaw ma woon nag ne bu ma ko amee dina am ñu ma fi mën a nekkal ci coono bu métti bi, waaye nag nañ dem rek fu nu sunu borom yóbbu ëllëg ma ànd fa ak yéen. Kon loolu bu ñu dellusiwaatee ci Xelkom, kàddu yooyu rek la ñuy fàttaliku. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax nag ci sëñ Cheikh mii nga xam ne liggéey bi mënoon naa yem 2007, ndax bi fi sëñ Saliou jugee bu fi bàyyiwul woon ku mel ne sëriñ Cheikh muy wéyal liggéey bi, kon lu jiitu 2007 ku ñëwul woon Xelkom da ngay dégg Xelkom waaye doo ko am. Waaye tey jii bu ñu fi mënaan a ñëw nga xool àll bi, wax nga ko léegi, mu fees dell ak ay doomu aadama. Ñun ñuy organiser sax organisation bi dañuy nekk ci kanam rek, waaye mënuñu ci dara ndax nit ñi ñu ëpp. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw seen oto yi bopp la ñu indi, seen gasoilu bopp, seen mbooloom bopp, di toggal seen bopp. Man mii jiite tool yi sax du ma leen gis, duñ ma dégg, dañuy def li ñuy def delluwaat. Kon nag day liggéey boo xam ne daal sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, di sant murid yëpp nag ci turu sëñ Cheikh Saliou, ndax sëriñ Cheikh benn baat rek la wax, mooy nañ ma dimbali ci sa tool ya. Waaye murid yi wan nañ ko ne li nga yéene defal sëñ Saliou mënuñu ko, waaye ñoo yow toolu yéene, ndax bi mu indee liggéey bi ba toll fii murid yi jaral na leen seen bakkan ngir ñu bàddali gerte gi ba mel ni mu war a mel.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ jëlee woon fii ci Daaru Salaam. Bi ñu ñëwee fekk fi kuréelu soxna Fat Jaxate bu am solo bi nga xam ne Serigne Souhaïbou moo ànd ak ñoom di seen jëwrin. Macha Allah, muy liggéey bu rafet. Waaye ma fàttali net mooy jëwrini lépp lu jëm ci Daaru Salaam ci équipe yi nga xam ne noonu la ko dongay séddalee, mu am solo lool. Nga xam ne jëwrin sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwrinu dongay tarbiya it, moom it ma nga ca Daaru Salaam gële Murit Maodo Murit, muy lu am solo nga xam ne kenn ku ne féete na ci ab gox. Looloo dafay wane ni sëriñ bi am na lépp, ndax organisation la boo xam ne boo fa ñëwee da ngay jàpp ne ñii kat lii dañ koo jàng ay ati at, fekk loolu sëriñ bi moo leen jàngal aw nasin, jàngal leen aw nosin, jàngal leen it ni nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee. Kon yàlla na Yàlla fayal sëriñ Saliou. Seen télévision As-Samadiyya TV ak Bichri TV lii lañ leen andi leen. Kon ñu ngi koy sant di leen gërëm. Lii lañ leen jëlale Xelkom ci édition 2003 23, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.